Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Madiambal Diagne, di aku personnalité politique ak publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu groupe de presse bi ñu dippee Avenir Communication, yëkkati na ay kàddu ŋàññ jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, kii di Madiambal Diagne ne kii di Ousmane Sonko, ci situation économique bu catastrophique bu réewu Sénégal di dund, li ni mel teewul ñoo ngi koy gis muy takk ay montre yu seer a seer, ay montre yi nga xam ne mën nañ ko daal di méngaleeg montre yu gën a seer ci àdduna bi. Waaye tamit ne kii di Ousmane Sonko ñoo ngi koy gis muy daal di dawal ay Range Rover yu gën a seer ci àdduna bi. Ne li ni mel rek lu muy daal di tekki moom mooy que ne kookee di Ousmane Sonko, koom-koomam, am-amam dafa bëri lool ba jéggi dayoo. Te ne li ni mel moom moo war a sabab kookee di Ousmane Sonko daal di amal déclaration de patrimoine am ngir Sénégalais yi daal di xam fu koom-koom ak am-amam daal di toll ci réewu Sénégal. Kàddu yooyee kookee di Madiambal Diagne daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub njàngat di nga daal di gis que ne kookee xamul sax yoonu réewu Sénégal lu mu daal di wax jëmale ko si li ni mel. Ndax si lu yàggul dara, régime bu bees bi daal dinañuy voté lu ay projet de loi jëmale ko ci lanceur d'alerte yi, daal di koy jëmale ci accès à l'information, waaye tamit daal di koy jëmale ci déclaration de patrimoine. Te si lu jëm ci déclaration de patrimoine, dañoo gën a daal di yokk lim bi nga xam ne ñoom ñoo ko war a daal di amal ci réewu Sénégal. Te si li ni mel, ci biir Cour des comptes lañ koy daal di amalee. Waaye nag waa Cour des comptes ñoo ñee la yoonu réewu Sénégal joxul sañ-sañ ñu daal di publier akub déclaration de patrimoine bi nga xam ne akub fonctionnaire de l'État daal dina koy amal. Waaye nag yoonu réewu Sénégal daal dina koy joxu sañ-sañu ngir mu daal di saytu ndax kookee ba muy tàmbale ci fonction publique ak ba mu fay daal di jóge, ndax am-amam dafa yokk ba jéggi dayoo, ngir li ni mel bu amee ñu mën a daal di amal ay enquête daal di koy jëmale ci jëmm kookee.